أنبئت أن رسول الله بشرني.
والبسر عند رسول الله مامون. أنبئت أن رسول الله بشرني، والبسر عند رسول الله مامون.
Danaa wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Masalan li ci yonte bi feeñ moo tax mu fonk gàmmo. Moo tax danaa wax ne gàmmo yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Maanaam bu gàmmo mosaa ñëw day wax ne man tàyyel jeex na, ak feebar wéradi yëpp wér na, day daal di wér perek ngir gàmmo gi. Bu gàmmo mosaa demit da koy tàggu. Gis nga xasida yu bari la ci def. Mas naa ci mën naa ci indi lu mel ne bayit yi nga xam ne dafa nekk ci genn xasida, dama fàttali ko, dama fàtte xasida gi, waaye dafa wax: abar rabiixu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wa niami, abar rabiu siwa tawdici murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami, aba rabiu Mustafa wazari siwa rawaaxi wa xayra seyri lam yarumi. Maanaam weeru gàmmo dafa bëgg a jeex, te jeex gi man neexuma, ndax xéewal li ci ne, ndax ci la yonte bi feeñ, ma daa ci xeeñtu xeetu yonte bi boobu. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir yaa rabiu wa ma fiya minka min saami. Bi ma xamee nag mënta ñàkk a jeex moom weer wi, ma ne ko mën ngaa dem, waaye nag yokkatuma ci man ci yow. Maanaam ba léegi maa ngi bëgg nga des fi. Maanaam bu ma seen weer wi, weer yëpp benn weer la doon muy gàmm. Sir rasidan bi fuaadi yaa rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Man ngaa dem, waaye booy dem da nga yóbbaale sama xol. Sir rasidan bi fuaadi. Boo demee itam yonente bi nga xam ne ci yow la feeñ, yow weer wi, na nga ko jàngal baat yi may wax. Maanaam maa ngi lay yóbbante ci yow ay ci moom ay baat. Mooy waqul lahu yaa rabia al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi da xidami. Na nga ko wax ne ko am na fii xadim boo xam ni li ko neex rek ca la ne. Lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami.
Allah. Xam naa sëñ Ahmad dañuy jégalu ngir xam naa xatuk waxtu wi, waaye wax dëgg Yàlla li nga jot a gaaral doy na sëkk ci luy firndeel ak luy wane sëriñ bi ak bëggam Yàlla ak bëggam ki Yàlla gën a bëgg ci mboolem mbindeefam yi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ma doon wax, thème bi sëñ Ahmad mi ngi ko tëgg tudde woon ki nga xam ne mboolem ñiy sopp ak bëgg moo ci féete kaw. Noonu la tudde thème bi, tomb bi ñu doon waxtaane. Ci biir lii mu waxtaane rek, nga xam ne dara la rek ci li mu waajaloon lépp sax xaajuta mat genn wàll gi. Yaakaar naa ne ku ko dégg da nga ci mën a jëlee ne lii rek doy na sëkk firnde ci ne mboolem ñi bëgg ko sopp moom, sëriñ bi moo ci féete kaw ci ak bëggam ak soppam sun borom ak soppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo taxoon ma bëgg koo mujje ngir mu doon loo xam ne bu ñëwee dana wane ne tomb bi niñ ko tuddee wuyu na aw turam. Mu taxaw taxawaayu résultat boo xam ne dañ koy jàngee ci mboolem li sëriñ Ahmadou gaaraloon lépp. Kon sëriñ Ahmadou, dañuy lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu defal la tawféex ak taysiir, ñaan suñu borom itam mu may leen fan wu gudd ak wér, jàppale leen boppam baax a baax. Ndax ñaan ñëpp itam ñu ñaanal ko, ndax sëriñ Ahmadou bokk na ci ndaw ñi nga xam ne ñu lislaam yaakaar lañ ci taxawaay yoon wi itam yaakaar leen. Ñaan suñu borom mu taxawul ko boppam. Ñuy sant mbokk yi ñu doon topp yëpp itam, di ñaan suñu borom yegg leen ci bis bu tedd bi ak jàmm.
أنبئت أن رسول الله بشرني.
والبسر عند رسول الله مامون. أنبئت أن رسول الله بشرني.